Yàlla dafa dogal ñun ñuy doomi Médinatoul, doomi kër Serigne Mbaye Sarr, te xam fi nu bokk bu baax a baax, di ci góorgóorlu. Lii ñu def nag, acte de citoyen la, lu nu war la, parce que defaluñ ko kenn, sunu bopp lañ ko defal. Moo tax xaaruñu ci kenn, laajuñu ci kenn ndimbal. Ku ñu ci fekk nag, yaa ñëw fekk ñu ci. Waaye wax dëgg Yàlla, Mor Sène, boo bëggee dégg dëgg, fii lépp lu fi nekk ñun ñoo ko lijjantil sunu bopp, defal ko fi sunu bopp, ndax ñun ay citoyen lañ, te ñun dañ ñoo yar ci ñuy liggéeyal parti bi di ko jox, te ñu toll ñu war a jox parti bi majorité. Te nag yaakaarewuñ ko fenn ci fudul ci Médinatoul bi. Majorité bi ñu war a jox Diourbel, bi ñu war a jox parti Pastef fii si Diourbel, yaakaare wuñ ko fenn fii di si Médinatoul. Te seetaan bi dafa ëpp fii si Médinatoul. Mor Sène, man boo jàddee nii laa juddoo, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Kon fii lépp lu ma fi war a def tey, muy sama doole génnee ci man, daf maa war. Dama ne ñun dañoo yor doxinu xorondong. Xorondong nag, boo déggee ñu ne dañoo yor doxanam, mooy xorondong daa mën a gudd fan, te ndaw bu bëggee gudd fan day yor doxinu xorondong. Mooy xorondong yoonam du am ñax. Xam nga lu tax du am ñax? Du wàcc yoonam. Ñun duñu wàcc suñu yoon. Ci lii lañ ne, ku ñu ci fekk ci fekk si ñu ci. Wax dëgg Yàlla nag, Médinatoul ak fii nga xamante ni nga ñu fekk Mor, fii nga ñu fa fekkoon ñuy samp sellir ca guddi yi muy métti di tar di tàng jër. Tey jii kii ñu takkal ndombal tànk muy Moussa Balla Fofana, fii la ñu fekkoon ñu tertu ko, tatakal ko. Sunu dooley bopp lañ ko xaaree woon fii, tertu ko, tatakal ko. Tey jii sunu booley bopp la waa këram fekkee waat ñu fii. Kon na xoolaat boppam bu baax a baax ci Médinatoul, ndax ñun Médinatoul buñ ciy rey sunu bopp, du ñun ñoo tax de, mais jeunesse bi topp suñu ginnaaw. Ñun Yàlla suturaal nañu, am na lu nu mënal sunu bopp. Bu nu toogee tranquille, ñu ngi suñu liggéey bopp, mais dafa am jeunesse bu topp suñu kaw, jàng, am ay diplôme, ñii du suñuy rak, ñii ñëpp ñu am fu ñu leen war a dugal. Seetaan bi ëpp, seetaan bi ba dafa ëpp. Médinatoul nag baaxoowul du booloo, mais bi yoon ci kattanu Yàlla, booloo bi nu booloo, booloo bu dëgër këcc lay dekk, booloo bu wow koŋ lay dekk, booloo bu assuré lay bu wow koŋ ba nga xam ne kenn mënu koo bët. Bu soobee Yàlla, Médinatoul képp ku fi dugati di nga aw ci bunt bi nga war a aw. Boo awut ci bunt bi doo am dara, parce que fii ñoo fi juddoo, ñoo fi ne, ñoo fi nekk, ñoo fi yaroo, te danañ ko ñag nag, danañ ko ñag. Kilifa gi nag sunu kilifa la ñun ñëpp, muy président Ousmane Sonko. Moo ñu sant képp lum ñu joxoñ ñu nekk ca góorgóorlu. Danañ góorgóorlu nag ba jox ko majorité assemblée bu doy sëkk. Waaye nag buñ ci jugee, ñun sunu dëkk bii di Njaareem, danoo bëgg ñu gestuñu. Ñun jeunes yi dootuñu ko bàyyee kenn, dootuñu fal kenn di ko bàyyi, dootuñu defaral Njaareem. Defar gi nag dañ ciy jiitu, acte de citoyen ci lañ nekk. Defar gi dañ ciy jiitu, muy acte de citoyen, jiitu nañ ci nag, ndax lii mooy acte de citoyen. Ànd ceeg suñu jigéen ñii, ñii ñoo jundoondoo, ñoo yarandoo, ñu nekk ci koñ bi di liggéey liggéey bu am solo. Ku leen dooleelu waru leen a bëtt di leen war ginnaaw. Gis nañ nag am na acte ya nga xamante ni gis nañ ko, ñu ngi koy réclamer ca kaw. Président Ousmane Sonko, premier ministre, dégg ko bu baax a baax, ndax Pastef daa am nun ko mooñee, mooy da ngay ñëw bokk ci ay cellules, aw ci cadre parti bi li mu teg nga aw ci. Ñun nag booba ba léegi sonn ñu, 2021 ba léegi ñu ngi ànd ak docteur Souleymane ci commune bi di liggéey, te nag sunu dërëm moo ciy jiitu. Ñun dañuy cotiser, lépp la ñuy def. Politique defaluñu dara, ñun ñooy defal politique. Kon nag li ñu bëgg mooy cër ak xam su ñu xam ñu, ndax ñun Médinatoul gii ku ñu fi romb di dem di seeti ñeneen ña nga xamante ne bi mu tàngee kenn gisu leen. Ñun bi mu tàngee ñooy génn fii di yëngal, génn di cotiser, di jox sunu gars yi nekk ci terrain bi ñuy lekk ak a naan. Gis nga, buñ ñu santeewul loolu, buñ ñu wër ndomba. Ñun nag li ñu parti bi sant ci lañ nekk, mooy ku jiitu rek ñu topp ci sa ginnaaw, te duñ la mës a dévier. Waaye boo nu dévier, ñu dévier la. Médinatoul nag dootuñu fi may kenn mu fiy dugg di nu dévier. Barke Serigne Touba, bépp ndaje bi nga xamante ni parti bi joxe wu ko autorisation, képp ku ko woote fii, man Cola maa koy tas. Médinatoul nag danoo ñi ne ci diaspora bi sax ñoo gën a mer, ndax biñ déggee action yi dañoo mer, génne seen doole jox Aminata Sarr trésorier bi, soxna Penda Cissé, sunu jigéen bi Aïssa Ndiaye nekkal ma Maroc, Mu dëgër këcc. Dama ne nan ñu jox sunu gëdd, mooy nañu dëpp gestu jeunesse su Médinatoul. Ñun loolu rek moo ñu ñor, sunu bopp ñoruñu. Bu ñu kenn seet si, bu ñu kenn xool, amul problème, mais nan xool jeunesse su Médinatoul, jaare ko fu ñu ko war a jaaree. Ndax kat ñii démb la woon, ñoom Omar Sène ñii ak ñoom Khadim Bamba Dieng ñii ñu fekkoon ci commune Médinatoul bi, kenn dàqu ñoo xeex ci Pastef, kenn ëpp ñu doole ci Pastef, kenn gënuñoo nekk ci Pastef. Dama ne njiit day moytu farfarloo, ndax farfarloo day yàqale, day yàqal njiit. Njiit li ko war mooy tëddee njaaxaanaay. Kon sunu njiit yi ñu jot a fal ci diwaanu Diourbel, nanu tëddee njaaxaanaay, xam ne doomi Médinatoul mooy doomi Thierno Kandji, doomi Thierno Kandji mooy doomi Médinatoul. Bu nu jëlee Thierno Kandji, nañ ñëw jël Médinatoul. Ñun loolu lañ gëm. Te jël kenn ci ñun nag bëgg a yaakaar ne mën nga fee am lu bari, yaa ngi nax sa bopp. Doxewul noonu. Te man maay kenn nit ka nga xamante ni barke Serigne Touba, war sama askan, war a war ñi ma àndal, dee xaru moo ma ko gënal.
Doxal réew mi, ku nekk mën cee gis sa bopp, ku nekk mën a yëg sa bopp ne réew maa ngi dox te mu ngi neex, te loolu majorité rek moo ñu koy may. Ma ciy soññ sama bopp, di ci soññ ñëpp. Incha Allah soreetul, ma ciy bàyyi xel, di ci bàyyiloo ñëpp xel, na ci ñëpp jëm jóg jëm ca majorité rek, incha Allah. Diourbel aussi ñu am suñuy ñaari candidat, muy Aliou Sène, coordonnateur départemental, ak Koumba Ndiaye di suñu sœur bu nekk Ndindi. Ñu di leen xamal ne ñu ngi seen ginnaaw ci ndigalu docteur Souleymane Ndiaye, ne ñu jàppale leen lu ngeen mën na ngeen ko def, te bu boobaa da ngeen battre campagne te majorité rek, incha Allah. Duñ ci daw dara, ñu ngi ci, incha Allah.